Ni moom mooy Fall Yaraax, mais seen xeex bi metti na de.
Kii waxoon naa ko signature Bamba Thiam, nee naa ko boo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree. Kii boo ko xoolee xam ne du mbër. Kii yoru sa forme mbër. Mbër da ngay entraîné dëgg. Kii yoru forme mbër.
Ah, mais combat bi metti na de.
Ban combat laa soxla? Caatu Ndakaaru, gars yi ne nangu ñu kaa jël, nañ ma ko jox. Grand combat bi xam naa ñii ñu duñ ma jël, ndax ku ma jël ma duma la daan la. Ñii du ma seen morom. Caatu Ndakaaru na ñëw ñu bëre.
Caatu Ndakaaru ngi nii, waxal ak moom.
Wala kii Ama bu Yaraax.
Ama bu Yaraax.
Moo ko indi woon, moo indi woon Fall Yaraax, na ñëw ñu bëre man ak moom.
Mais boykat ñi ngay laaj metti nañ.
Yaraax benn mbër laa fa bàyyi, muy Moussa Ndoye, ndax rek saa bu daay dañu dem ba Yaraax, Moussa Ndoye recevoir ñu, te loolu du yàqoo si man.
Léegi ba léegi nañ la jox drapeau bi. Nañ la jox drapeau bi. Drapeau baa ngi noonu. Drapeau baa ngi noonu. Drapeau bi moom la ñu tuddee doomu Catalina, mi ngi noonu. Kontaan nañ. Aca jox ko drapeau bi. Aca jaajëf.
Baba Thiam. Toog ma seen dafa am lu may gërëm. Ñoo xam ne dañoo jàpp si combat bi. Ku si ma ni Papa Dam. Waaw, dafa jàpp si combat bi. Papa Ndoye dafa jàpp si combat bi. Birane mu mag ak Birane mu ndaw dañoo jàpp si combat bi. Suñu Baye Ndiir bi may àndal dafa jàpp si combat bi. Ak Omar Karampon borom Colobane jàpp na si combat bi trop. Ak Ali bi fàttewul démb, dafa dem ba Espagne, dafa yónnee, dama yónnee teranga, kooku fàttewul démb.
Di gërëm nag ñu jàpp si combat bi ñëpp ñëpp ñëpp, ba si préparé sax day jàpp na si combat bi. Combat bi ñu si jàpp dafa bari. Billaahi, loolu la laa mën a fay daan rek.
Mais daal sa prochain combat ñooñu nga bëgg a bëreel daal.
Caatu Ndakaaru moom laa gën a soxla. Dafa dévier sama mag conteneur, te conteneur du moromam. Moom moo dama dévier ko moom.
Nga taxaw pour lijjanti ko.
Te victoire bi kenn laa ko may. Sama meilleur ami tey doon bëre, muy génn jéeri mu ñàkk. Victoire moom laa ko may. Billahi Bamba Thiam.
Kontaan ci yow.
Waaw, kontaan.
Dinaa ñëw koñ ma ñu waxtaan.
Waaw, gën a ñëw ñu kontaan.
Jaajëf. Kooku moom mooy Boy Kane, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, moom moo fi bëre léegi ak ki nga xamante ni moom mooy Fall Yaraax. Waaye gis nga combat bi na mu demee.
Waaw, gis nga nu mu demee ndeysaan. Bëre nañ ba sonn ñoom ñaar ndeysaan. Waaw, kanam caméra bi ngay jaar na. Waa 100% Yëmbal ñoo nekk noonu. Ñoom lañ tuddee grand combat bi.
Ndeysaan. Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. Di représenté 100% Yëmbal bi. Vraiment di rafetlu aussi Ama Dia lim ñu boole ci bisam bi. Waaw, 100% bi yëpp daal kontaan nañ. Xam nañ ne defal na ko boppam, ndax moom doomu Yëmbal la te jàmbaaru Yëmbal la. Bu ñu boolewee Yëmbal, Buun, Malika, benn baraak, boole ay ñoom Baba Jaxal, ñoom ñëpp ñu bokk ci 100% bi. Vraiment moom daf ñoo siggil quoi, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di jox kàddu gi.
Mais kan moo taxawal loolu?
Waaw, 100% bi nag ñun ñoo ko créé. Ndax boobu dafa fekkoon mbapat yi bëri coow. Fan si club bi di rayante. Te ñiy rayante ñëpp di bëri mbapat. Booba ñoom ñu ngi dëkk biir Yëmbal. Ñoo xam ne lii jaadootul. Ñu ne pour ñu freiner fan si club yi, faaw ñu fexe mbëri di ànd. Image boobu bu ko fan si club yi gisee dina tax ñu wàññi xiiro beeg ŋaayoo bi. Loolu moo créé 100%, mais ñoom mbër yi ñoom ñoo dajaloo defal ko seen bopp, wax dëgg yàlla.
Léegi nanu toog ñu seetaan combat bi, bu ko defee après ñu ñëw ci 100% Yëmbal.
Waaw, kon baax na.
Ndeysaan, noonu la demee mbokk yi, grand combat baa ngi noonu. Ñu ngi fii ci arène nationale, nga xamante ni tey la jeudi le 24 juillet, fii ci arène nationale. Ama Dia production tey moom moo ne woo ci journée bu am solo bi nga xamante ni nii Zo Boy moom moo koy bëre, nekk équipe bàyyi si xel ak ki nga xamante ni nii moom mooy comme ça bu kii Malika Mboolo. Arbitre bi sifflé na ko, sifflé na ko 18 heures 46 minutes. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Zo Boy moom moo nekkee à gauche wala moom moo nekkee à droite, Zo Boy, waaye comme ça moom moo nekkee à droite. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Yaa ngi seetaan Leewtoo bi Tonnerre ak ñaari mbër yi, gis nga nu ñu taxawee.
Waaw, ni ñu taxawee rafet na loolu, am na solo. Xale yi, ku leen xool xam ne entraîné nañ, ku leen xool xam nañ ni fonk nañ combat bi, ku leen xool xam ne respecté nañ combat bi. Ay xale yu am avenir moo nekk nii, waaw.
Zo Boy moom moo nekkee nii, moom moo tent bopp bi, waaye comme ça moom moo nekkee à droite, moom moo nekkee à gauche. Est-ce que lii jeexal na combat bi?
Non, combat bi ñoom ñaar suñu jàppantee, xam naa combat bu gaaw lay doon. Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp amuñu temps pour xaar sa kenn, amul temps pour xaar moroomam. Xam naa combat bu nar a gaaw lay doon.
Combat bu nar a gaaw.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu ngi leetoo ba léegi, arbitre bi dina wax ak ñoom. Waaw, arbitre bi day wax ak ñoom, da leen di wax, da leen di fàttali li leen fi indi. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Comme ça ak Zo Boy, ñoom ñaar ñu ngi leetoo, kenn nanguwu cee dem, kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw. Bi ban combat la lay fàttali, sa ban combat yow?
Non, fàttali sama combat ak ma Papa Sow, xawoon naa jël temps tuuti. Mais man
Da ngeen amoon benn temps bu ndaw.
Waaw, mais man sama combat man du yàgg. Du ma xaaree nii mbër. Parce que soo entraîné wóolu sa bopp, doo yàgg ak nii mbër. Da nga ñëw bëre, def fulla ak fayda, jógee fi, waaw.
Mais attaqué avantage la ci moom.
Attaqué mooy première priorité si mbër. Balla Gaye la mu ne gars yi day attaqué.
Attaqué, waaw.
Balla Gaye loolu mooy forum. Sa Thiès noonu, Ama Baldé noonu. Kuy attaqué chaque jour mooy ba avantage kuy taxaw di xaar, waaw.
Moo tax à chaque fois bu arbitre sifflé da ngay dagg jéngi.
Waaw, man moom du ma xaar moom, wax dëgg. Sama benn combat rek lañ ma xaarloo, muy combat maak Papa Sow, waaw. Mais musuma xaar mbër.
Parce que moom day dem.
Non, moom xam nga boobu dañ ko doon sóoraale si technique am ak si xarañam, looloo taxoon rek, waaw.
Ndeysaan, mu ngi noonu, kooku moom mooy Tonnerre, le grand champion. Def lu bëri ci làmb. Arbitre bi sifflé waat na ko, da leen di jox avertissement. Comme ça am nga avertissement, Zo Boy am nga avertissement, kenn ku ci nekk am nga benn. Arbitre bi sifflé waat na combat bi, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Comme ça moom moo nekkee à gauche, Zo Boy moom moo nekkee à droite, ñu ngi lewtoo. Nga xam ne fi mu ne gis nga de, géwél yi rek ngay dégg, ñoom ñooy tëgg waaye ñoom ñooy way. Nga xam ne lamb bu tollee fii di difficile. Ñu ngi lewtoo. Comme ça cokkaas na, comme ça cokkaas na. Mais ay xale, est-ce que war nañ bëree nii?
Non, waruñu bëree nii. Temps bi sa xalaat du ma ko si woon, waruñu bëree nii moom, wax dëgg fa dëgg neex Yàlla. Mais xam nga xale yi doo ko déclenché di bëree grand combat. Ku nekk da ngay bëgg a indi lu leer wala nga jéem a wane lu leer, loolu moo tax. Mais xam naa suñu jàppantee rek combat bu gaaw lay doon, waaw.
Bu ñu jàppantee mën naa jeex ba léegi. Jël na tànk ba, jël na tànk ba Zo Boy ak Comme ça. Comme ça bëggoon na ko mot. Zo Boy yëkkati na ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf. Zo Boy, waaw, mais kii ni mu defee stade bi doy na waar de. Zo Boy ngi noonu, newoon na ko su ma ko jàppee mu jeex, moo tax daf ko jàpp mu daal di jeex. Waxoon nga ko de, newoon nga bu ñu jàppantee mu jeex.
Parce que da ngay xool ñoom ñaar indi nañ fulla, indi nañ fayda, mais kii moo gën a bëgg combat bi. Xam naa ne suñ jàppantee moom laa ma ji jeex. Xam nga du neex nga ne kii mooy daan.
Mais da ngay abrégé rek, bàyyi noonu def si code, waaw. Ndeysaan, kooku moom mooy Zo Boy, moom Zo Boy la, moom moo daan